Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayidina wa nabiyina wa maulana Muhammad ibni Abdillahi rasulillah wa ala alihi wa sahabati ajmain wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw loolu, ñi fas yéene commencé suñu darsu tafsir. Tey nag ñuy tafsir suratul A'la. Suratul A'la moom mooy sabbih isma rabbikal a'la. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi ci lañu tàmbalee wax sunu ak jëf sunu ci tudd turu buur bi. Arrahmaani, buur ba de aji yëram bépp mbindeef ci àddina. Arrahimi, ka de aji yëram képp ku ko soob ci àllaaxira, te mooy jaamam ñi ko déggaloon ci àddina. Buur ne sabbixi, sàbbahalal yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wasalaam, isma rabbika, turu sa borom. Sàbbal mooy sellal ko ci bépp wàññeentum ak bépp manki-manki. Al a'la, borom bari aji kawe. Ñu ne solo nañ ci xaddis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi sabbih isma rabbika al a'la wàccee, dafa wax jullit ñi ne ij'aluha fi sujudikum, def leen ko ci seen sujuud yi. Moo tax ñi yoonal képp ku sujjoot ci julli nga wax subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, lum néew néew ñetti yoon. Bi nga xamee ne fa sabbih bismi rabbikal azim wàcc na, Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad wax jullit ñi ne ij'aluha fi rukuikum, def leen ko ci seen rukon. Moo tax ñu sunnaal kuy rukon nga sàbbal Yàlla ci xeetu sàbbal bi, mooy subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal azim. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ibnu Abbas wax nañu ne bu jàngaan ci sabbih isma rabbikal a'la, day taxaw sàbbal boromam ne subhaana rabbiyal a'la, dog di continuer. Ndax sabbixi kooku fi'lu amru la. Amru mooy luy digle. Yàlla nag bu joxee ndigal, jëfe ko dafa daal di war. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu jàngaan sabbih isma rabbikal a'la, day taxaw sàbbal boromam ba pare doo ko continuer. Ñu ne Ali ibn Abi Talib tamit daana ko def. Kon loolu mooy sabbih isma rabbikal a'la, sàbbal la sa turu borom bu kawe bi. Alladi, borom bi nga xam ne xalaqa, bind na mbindeef yi, fa sawaa, mu daal di yemale. Nga xam ne yemale na mbindeef yi, bi mu leen bindee dafa yemale seeni cër. Tànk ndeyjoor du gën a gudd loxo ndeyjoor, tànku càmmooy du gën a gudd loxo càmmooy, ñaari bët yi dañuy yemoo, mu bind ko bind bu rafet boobu. Walladi, ak ka nga xam ne qaddara, moo nattale mbindeef yi, fa hadaa, mu daal di gindee leen, ku nekk mu gindee ko ci la koy jariñ. Nga xam ne nit ki bi mu nekkee xale sax, Yàlla gindee na ko ba mën a, buñ ko tegalee ween yi, mu mën a muucu meew di génn, mu mën caa dund. Xataa bàyyi ma bi sax, Yàlla gindee na ko mu mën a, bu xiifee, buñ ko tegalee lu lekk, lu mu lekk, mu mën a sàqar mi, bu maree, buñ ko tegalee lu mën a naan, mu mën cee naan ngir mën a dund. Xataa jamaadaat yi sax, nga xam ne nabaataat yi sax, gàncax yi sax, Yàlla gindee na leen ba gàncax gi boo ko jëmbatee, bu ndox wàccee ci ronam, mu mën cee siibu loo xam ne dana ko jariñ te du ko lor. Nga xam ne dana ci jël ci ndox mi loo xam ne dana ko jariñ te du ko lor. Loolu mooy fahada. Kon Yàlla moo gindee mbindeef yépp lépp lu leen di jariñ. Walladi, ak ka nga xam ne, te mooy ka nga xam ne axraja, moo génnee almaraa, gàncax yi. Yàlla moo génnee gàncax yi ñi sax bu Yàlla ji tawee, gàncax yi sax. Maraa mooy sax, mooy faruwaay yi, mooy lépp loo xam ne rek bàyyi may dinañ ci mën a far, danañ ci mën a lekk. Fa jaalahu, mu daal di def faruwaay boobu xusaa an, mu di mboob, mooy mu nekk lu wow, axwaa la daaji xonq. Nga xam ne bu jamono demee, gàncax gi màgg di màgg ba mu yàgg, Yàlla ji bay taw, gàncax gi commencé lax, commencé xonq, commencé wow noonu. Loolu ci kéemtaani suñu borom yi la bokk. Loolu tamit bokk na ci tegtal yi tegtali ne dekki dana xam, ndax Yàlla mi nga xam ne moo xamal gàncax yi mu naat lool, toog ba jëmmi jamono mu daal di wow, mu jaat nekkaat pënd. Kooku bu ne danaa dekkal samay jaam ëllëg, ñu war koo gëm.
Sa nuqri'uka, danañ la jàngal yow yonent Yàlla Muhammad alayka salaatu wasalaam, danañ la jàngal alquran ji, fala tansa, ba doo fàtte, doo fàtte, danañ la ko jàngal te doo ko fàtte. Loolu garanti la bu ko Yàlla defal. Ñu ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bi nga xamee ne Jibril daana wàccee ci moom alquran, daf daan njëkkalante di gaaw di ko répété, di ko jàng ci biir, ci jëmmi boppam, ngir bañ koo fàtte. Yàlla nag ne ko danañ la ko jàngal te doo ko fàtte. Illa ma, lu dul la nga xam ne saa a soob na Allahu Yàlla, lu dul la soob Yàlla nga fàtte ko, loola mën nga koo fàtte. Borom xam-xam yi ne loolu mooy li nga xam ne mooy aayaat yi nga xam ne Yàlla da koy nasku, da koy nasaxal ci yeneeni aaya yu mu indi yu bees. Bu ko defee mu fàtteloo ko aaya yi nga xam ne mooy mansuux ba, bu ko defee naasix ba des fa. Innahu, naka moom Yàlla, yaalamu, xam na de, aljahra, lu feeñ, luñ biral, wa ma, ak la nga xam ne yaxfa, nëbbu na mu. Yàlla xam na luñ biral ci kàddu ak loo xam ne dañ koo nëbbu sax te waxuñ ko, nga xam ne dañ koy xelaat ci xol rek. Yàlla xam na lu feeñ ak lu nëbbu yëpp. Kon nag loolu dañuy tegtal ne ñun jaam yi dañoo war a fuñ toll di fuuglu suñ borom, di fuuglu suñ borom, xam ne lépp luñ def humput ko. Wa nu yassiruka, danañ la jàppandal yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, lil yusra, ñeel ak jàppandal. Fa kon nag fa zakir, na nga fàttali jaam yi, na nga leen fàttali seen borom. Innaka, lay mbir tey mbir, nafaati, jëriñ na, azikra, ak fàttaliku. Loolu nga koy firee. Kon in ji inni muxaffafa la minal musaqala. Innahu moo fi nekkoon. Innahu, naka lay mbir tey mbir, nafaati, jëriñ na, azikra, ak waaraate. Ak waaraate dana jëriñ, waaye in ji nekkut inu nafyu, nekkut inu nafyu, nekkut ini sarta. Ñu bari nag da ngay dégg ñu ne in nafaati zikra, jàpp ne ini sarta la. Déedéet, waaraate moom day jëriñ rek. Sa yazakkaru, bu ko defee boo waaraatee nag fàttali, sa yazakkaru, dana fàttaliku, man ka nga xam ne yaxsha, dana mu ragal boromam. Képp koo xam ne ragal na boromam, bu déggee ngay jàng alquran, dana daal di fàttaliku, daal di waaru, daal di mën a dellu ci boromam. Wa yatajannabuha, dana teet fàttaliku googu te mooy alquran jooju, dana teet ko al ashqa, ka gën a texeadi. Moom booy jàng alquran du la déglu sax, day sakk ay noppam, fekk Yàlla namu ci moom ak texe, kaste ab xolam ba mënatut a dégg dëgg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Alladi, ka nga xam ne, yasla, dana mu jaar, annaara, safara wa, alkubra, wa dee aji màgg sa mooy safara wa yowmal qiyaamati. Ku texeati kooku nga xam ne moom booy de jàng alquran du la déglu, kooku ëllëg yowmal qiyaamati Yàlla dana ko lakk ci safara woowu wu màgg woowu. Summa laa yamuutu, topp dee du dee, fiiha, ci biir safara woowu, wala yaxya, te du dund dund gu teey ci safara woowu. Bu defee safara woowu, bu ca dundee, bu ci Yàlla dugalee jaam boobu, du fa dee ngir mën a mucc ci mbugalam safara, waaye du dund dund gu teey tamit, ndax safara moom kenn du fa nekk di dund ak dund gu teey. Kon moo tax ci diggante dund ak dee ca lay nekk. Yàlla ñu Yàlla musal ci mbugal mu metti moomu. Qad aflaha, buur ne texe na, man ka nga xam ne tazakka, sellal na bakkanam. Koo xam ne dafa am tazkiyatu nafsi, sellal bakkanam ci pas-pas yu bon yi, lu demee ni ki bokkaale Yàlla ak ngistal, sellal boppam, xolam ci jàngoroy xol yi, lu demee ni ki kañaan ak mbañeel ak rëy rëylu ak bépp jàngoroy xol rek. Képp ku ci sellal sa bakkan daal, kooku moom texe na. Loolu mooy tazkiyatu nafsi. Moo tax tazkiyatu nafsi sarta la ci dugg aljanna. Yar sa bakkan, laabal ko ci bàkkaar yu bon yi, loolu sart la ci dugg aljanna. Moo tax Yàlla wax ci beneen aaya ne: illa man atallaha bi qalbin salimin. Xol bu mucc daal, ku indi xol bu mucc, kooka mooy am ak texe. Xol bu mucc ci lan nag? Xol bu mucc ci bokkaale ak ci rëy rëylu ak ci bépp jikko joo xam ne dëpp safaanoon ak jikkoy lislaam. Wa zakara, tam fa tudd, isma rabbihi, turu boromam, mooy muy tudd boromam lu bari. Fa salla, mu daal di julli julli juróom. Képp koo xam ne da ngaa meloo melo yi daal, yow yaay ki texe. Melo yi mooy lan? Mooy sellal sa bakkan ci ñaawteef yooyu, ak di tudd Yàlla, ak di julli julli juróom. Loolu ku ci sax yaa ngi ci ak mbaax. Bal li fi nekk kay, bàyyi loolu. Tusiruuna, danañu gënal Ñoom mbindeefi alxayaata dund bi addunya ba de aji jigañ ji jeex, mooy dunduk xàddina gi la ñuy gënal ci dunduk xalaaxira. Loolu melo la woo xam ne melaw ku nama texe hadi la, ndax àddina jërut jëndee xalaaxira. Waaye nag ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, ñoom dañuy gënal xàddina, poñetam xàddina ci xalaaxira, ba tax na dajale xalal moo leen di gënal saraxe ko, topp seen bànneexu bakkan moo leen gënal dagg seeni nelaw di jóg di julli ji, moo leen gënal tamit di dagg seen mbokk, moo leen gënal jokk seen mbokk. Kon ñooñu ñooy gënal xàddina ci xalaaxira. Yàlla nag ne wal axiratu, xalaaxira nag moom xayrun moo gën, wa abqaa te moo gën a des. Wal axiratu xayrun wa abqaa nag, borom xam-xam yi nee nañ mooy buntab am xam-xamu xalaaxira, li ñuy tuddee ulumul axirati. Xam-xamu xalaaxira buntu ba mooy nga fas ci sa xol dëggal ne wal axiratu xayrun wa abqaa. Ndax boo fasee ci sa xol mu nekk ilmul yaqin ci yow, mu wóor na la ne alaxira moo gën àddina, bu boobaa da nga jëf jëfi koo xam ne dana fi jugee. Waaye bu fekkee ne da ngay jëf jëf koo xam ne mel na ni du fi jugee, àddina gënal la àlaxira, loolu day tegtale ne wal axiratu xayrun wa abqaa fa soogut ci sa xol, maanaam dëggaloo ko. Inna haada, naka lii, te mooy ne alaxira moo gën àddina, duñu yem saxkat, ndax àddina bi day jeex, alaxira nag moom du jeex ba mukk mukk mukk. Àddina bi coono bu fi xam, bànneex bu fi xam, lum neex neex neex, naqara cay topp, wér gi yaram lum yaatu yaatu, feebara cay topp, koom lum yaatu yaatu, ñàkk cay topp. Alaxira nag moom yooyu yëpp amu fa, feebar amu fa, dee amu fa, ñàkk amu fa, nekk ak mage tamit ba néew kàttan amu fa. Ndax loolu yonent bi Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam wax nañu ko ci xadis ne aljanna ko bu ñu fa duggee, Yàlla daf naan nekk leen ndaw te dootu leen nekk mag ba mukk, wér leen te dootu leen feebar ba mukk. Kon moo tax wal axiratu xayrun wa abqa, alaxira moo gën xaddina bi. Inna haada, naka lii nag, te mooy wax ji Yàlla wax ne wal axiratu xayrun wa abqa, la fi suxufi, aji nekk la ci téere ya, al ula ya di way njëkk, téere yi wàcce woon la njëkk téere la njëkk alquran, Yàlla bindoon na ko ci de. Téere yooyu nag yan la? Mu ne suxufi Ibrahima, téere yi suñu maam Ibrahima la. Mooy ñu ne suñu maam Ibrahima Yàlla wàcce woon na ci moom asratu suxuf, 10 téere, 10 kayit la Yàlla wàcce woon ci moom. Te kon bindoon na ci lii ne bal tu'siruna al xayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa. Wa Muusa, ak téere yonent Yàlla Muusa, te mooy Tawraat, Yàlla bindoon na ca waare gi. Kon fii lii mooy njeexantalu suratul A'la, muy sabbi isma rabbikal a'la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain.